Lan ngay justifier lii? Rox, nan nga mën a ñëwee ba Tunisie di defal publicité ñoo xamante ne dañuy rey ay nit fii ci Tunisie? Xale bu jigéen bi décédé na, décédé Glam Travel la décédé. Awus, noppil ba nga wér. Céeri lu ma dal ba may wér. Nee naa leen kaawu Tunisie yi dama ko téye sama loxo nii. Kaayaa ngi nii, tapote leen ngeen partagé. Kaayaa ngi nii. Maire bii moo fayoon Rox pour mu ñëw fii nëpp nëppal affaire Aïcha Koné bi. Kii xale bu jigéen bii jabaru footballeur guinéen bii la. Attention, yaa ngi foofu, wóorul, mais dëgg laay wax di, dëgg laay wax di. Kuy wax dëgg kay waroo mun a xaar ba ñibbi Dubaay wala ba ñibbi feneen wala. Léegi bu ma paree ci kii, bu ñu paree ci cas bi, nee naa leen cas Tunisie yi dama leen koy faram fàcceel benn par benn. Cas yëpp dina ñëw benn par benn, one by one. Xale bu jigéen bii jaaree na fa ñàkk bakkanam, dee na. Pourquoi nga defal leen pub? Rox moo leen defal pub. Man Glam Travel mosuma leen defaral pub, xalaatuma ko ci sama àdduna, xalaatuma ko ci sama àdduna ak sama àllaaxira. Moo ngi nii, moo ngi nii. Ñii la Rox doon defaral publicité. Fii la Aïcha Koné defee opération ba un an mi ngi nii, xamuñu Aïcha Koné fan la nekk ak ci lan la nekk. Partagé leen, partagé leen, lii dafa jar a partagé. Waa Guinée, tubaarikàlla, macha Allah, dañuy réclamer seen doom. Koor bi xam naa fii ak suba wala gannaaw suba dina dem Guinée. Koor baa ngi fii ci biir Tunisie. Jëkkëram ci boppam mi ngi Tunisie instant bi. Jëkkëram ci boppam mi ngi biir Tunisie instant bii nii may wax ak yéen. Lii dafa ñaaw, lii xaalis jaru ko, xaalis jaru ko ci àdduna. Benn 500 euros buñ lay fay jarul ngay tayle say doomu Afrique. Man bu ma xamee ne clinique bii ay raykatu nit lañ, du ma fa yóbbu kenn. Information la rek laa leen baaxee, information maa ngi ne dara jaru ko. Information bi amul nit ku koy weddi ci internet bi. Sànq ba léegi commentaire yi yéen a ngi gis ñu naan la dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais yéen ñi may wax fais attention, man lu ma def, man dëgg laa leen wax di. Information laa leen indil. Ku dee biir Glam Travel, fi Aïcha Koné defee opération, fi Rox demoon defi ji publicité, xale bu jigéen bi foofu la deewee barki démb. Jabaru footballeur guinéen bu siiw la. Est-ce que yéen a ngi dégg? Dafa njëkk a ñëw ci, dafa njëkk a envoyé message Alan ne ko dafa bëgg ñëw def ci BBL, def ci liposuccion, dindi biir beeg genre affaire yooyu. Déglu leen ma bu baax, déglu leen ma bu baax. Est-ce que yéen a ngi dégg? Dafa message Alan waa Health Travel. Xam nga Health Travel ak Glam Travel bokkul. Glam Travel fa la Rox demoon defi ji publicité, fa la xale bu jigéen bii deewee. Xaar ma partager live bi. Am na koo xamante ne day topp kaa rek. Xaar ma message ko. Kër Miyel, yaa ngi gis xale bu jigéen bii moo deewee Glam Travel bërki démboo Njaay. Benn jabaru footballeur la, benn jabaru footballeur la. Waaw, Guinée yaa ngi sama live de, yéen a torox. Guinéen yi ñoo ngi sama live bi normal, parce que cas bi dañoo bëgg ku leen ko traiteel, te man dama leen koy traiteel normal. Man dëgg bi laa leen di wax, lépp lu am Tunisie dama leen koy wax. Cas bu génn Tunisie kon Travel moo ko defar. Waaw.
Glam Travel moo defaral. Glam Travel mooy fi Rox demoon defi ji publicité ba ñu fay ko pour mu nëpp nëppal affaire Aïcha Koné bi. Xam nga Aïcha Koné, ba tey jii may wax ak yow, amul benn Sénégalais. Très bien, commentaire yi dama leen bëgg parce que tey dëgg rek ngeen di wax. Jëkkër ji wax nañ turam, Dusu Kayta la jëkkër ji tudd. Jëkkër ji instant yi mi ngi Tunisie fii may wax ak yow. Duma leen na nag wax ndax wax naa ak moom ak lan laa wax ak jëkkër ji, mais xam leen ne daal jëkkëru ndaw si décédé Glam Travel mi ngi biir Tunisie instant bii may wax ak yéen. Tunisie amul dara loo xamante ne dama leen ko ciy fen wala dama leen ko ciy sosal. Damay transparent ak yéen, lépp lu am dama leen koy wax. Chaque jour maa ngi leen di naan wëri leen Aïcha Koné, wax leen Rox mu génne leen appel vidéo bu mu newoon ba mu ñëwee Tunisie fii, gisante na ak Aïcha. Boobu ba léegi tontuwul ci loolu, mi ngi tontu ci leneen. Nee leen Rox mu génneel leen ana Aïcha Koné, fan la gisee Aïcha Koné. Boobu ba léegi maa ngi wax Aïcha suñu doomu réew la de, sénégalais yi. Xale bu jigéen bii bërki Demba Ndiaye la décédé Glam Travel fi Aïcha Koné defee opération. Man nag bugguma leen wax wax bu rëy, bugguma leen wax Aïcha lii wala Aïcha lële, ñu yóbboote samay wax ne Awoush Kitty moo wax lii wala moo wax lële. Yéen a ngi dégg, mais li ma leen mën a wax mooy li ma leen mën a wax, Queen Ngoone moomu ngay wax biir Glam Travel la décédé. Man duma dem mukk foo xamante ne samay mbokk sénégalais foofu la ñu décédé wee. Xaaral ma épinglé sa commentaire ndax ma mën gën laa mën a tontu. Déggoo ma ne la man je suis transparente. Man duma jaay sama moroomu sénégalais, duma jaay sama moroomu sénégalais, duma jaay sama moroomu africain ndax xaalis. Xalaatuma ko ci àdduna. Fii ci Alan Health Travel xaalis bu weex tàll moo la fii. Est-ce que xam ngeen xale bu jigéen bii la moo tax ñëwul ci Alan? Xaalis. Bu leen neexee jëkkër ji devis yu ma yónnee, yi ko Alan yónnee, devis bi ko Glam Travel yónnee, lépp ma dugaloon leen ko sama story. Nee naa leen sama story fii la affaire yi di xoyom xoyomee. Jëkkëru ndaw si footballeur la, comme ñu ne Sadio Mané rek jabaram. Kii noonu la mel biir Guinée. Guinée ñëpp a triste instant bi. Guinée ñëpp a triste instant bi. Nee naa la Glam Travel kii Health Travel xaalis bu weex tàll moo la fiy dugal fii, gratuit amu fi. Mosoo leen dégg ñu ne leen Health Travel Alan rey na nit, amul. Ñee kay ñooy def li ñuy def ba pare fay dulkat yi genre Rox yi ñu ñëw nëpp nëppal affaire yi ne dugg na fii, génn na fii. Duñu ay cousine de. Gis nga kaawu maire bi, dama ko téye ci sama loxo. Maire bi turam dëggantaan sax yónnee nañ ma ko. Kii jëkkëru jabaru footballeur bi instant bi dafa mera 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 mer ba wax sax mënu ko. Boo otuwul yow ray ray, xanaa ku mu gis lay rey, xanaa ku ñuy opérer lay rey. Man mi sekk si nga naar. Xool leen fi ngeen di dem. Gratuit jarul yenn yi, gratuit jarul yenn yi. Glam Travel boo leen fa demee ñu ne leen joxe leen benn 1000 euros, leneen li si des ngeen publicité ko. Sa yaram, ah sénégalais, yaram jarul yenn yi de. Alan moo meilleur de. Du li ma ñëw ci Alan moo tax ma leen koy wax de. Génneel naa leen kaaku dee bërki démb biir Glam Travel. Xale ba jigéen baa ngi nii, amul ku koy weddi ci commentaire yi, amul ku koy weddi, amul, amul ku koy weddi. Elle était très belle, mais bu leen juger nit ci elle était très belle lan moo tax mu def opération. Ça ne se passe pas comme ça. Nit li mu leen di wan ci ak filtre ak li mu leen di wan bu nekkee ci biir néegam, xamoo leen ko, dundoo leen ko. Donc bàyyi leen di juger nit ku dem pour defi ji chirurgie. Xale bu jigéen bi xam nga ne namul dara, manqué wul dara, mais peut-être am na loo xamante ne ci boppam, ah, am na loo xamante ne ci boppam neexu ko te wanu leen ko. Aha, kii nee na ma expliquer lu xew exactement. Ma chérie, écoute-moi très bien. Kii benn jabaru footballeur guinéen la, comme nga ne Sadio Mané rek, kii noonu la mel biir Guinée. Jabaram moo deewee Glam Travel bërki demoo Njaay ndax da doon def opération.
Bu moins cher, lu moins cher la doon wër. Moo tax Yàlla jël na ko, Yàlla na ko Yàlla xaaree aljana. Nag kenn yéenewu ko ko fa dëgg neex Yàlla. Am na doom bu am un an, bërki dem moo njaay la accouché, yàggul dara. Il est temps ñu xam ci lu Aïcha Koné nekk, ndax fi kii fi mu deewee bërki démb, foofu la Aïcha Koné defee opération. Un an mi ngi nii, gisuñu Aïcha Koné. Kii fi mu deewee, foofu la Rox Sida demoon defi ji publicité naan Glam Travel meilleur rek, genre affaire yooyu. Duulkat bi, est-ce que yéen a may dégg? Ba pare Rox di ñu duul naan gisante na ak Aïcha Koné. Teg leen pressing Rox mu wan leen fan la gisanteeg Aïcha Koné. Maire bii moo fay Rox ne ko mu ñëw nëpp nëppal affaire Aïcha bi. Maire bii la. On a besoin de notre Aïcha Koné. Nañ ñu wax Aïcha fan la nekk. Man xam naa lépp, mais je suis mal placée pour dem ba fi Aïcha nekk di filmer. Awma ci droit. Yéen Sénégalais, yéen a mën a teg pression waa Glam Travel ñu génneel leen ana Aïcha Koné. Teg leen pression Rox mu génneel leen appel vidéo bi mu def ak Aïcha Koné. Affaire bi nekkatul affaire guerre. Lii suñu doomu réew la ñu soxla. Lii dafa yomb torop, c'est trop facile. 72 heures yu saf sàpp laa bëgg a gis. Maire bii lu njiig njaak mooy njaak, moo fay Rox, moo fay Rox pour mu ñëw, moo ko fayal billet d'avion pour mu ñëw Tunisie. Est-ce que yéen a may dégg? Defal ko publicité ne ko nëpp nëppalal affaire Aïcha bi. Bul wax Aïcha dafa nekkoon dans le coma, bul wax Aïcha instant bi dafa am ay complications, dugg na fi, génn na fii. Est-ce que yéen a ngi dégg? Est-ce que yéen a ngi dégg? Aïcha Koné, man amuma droit dem ba fi mu nekk naan dama koy filmer, awma ci droit. Buñ ma ci indilee problème, man may tooñ, parce que violation de domicile la. Maa ngi Tunisie, mais awma ci droit. Yéen ñi am droit nekk ci seen ginnaaw téléphone, nekk ay Sénégalais ni Aïcha Koné, teg leen pressing Rox ak waa Glam Travel duulkat yi, ne leen ana Aïcha Koné. Nee leen Rox ana Aïcha Koné bi nga ne woon da nga defoon appel vidéo ak moom ba nga demee, nu mu tudd sax, ba nga demee, nu mu tudd sax, ba nga demee Tunisie. Nee naa leen man samay wax day leer. Boobu ba léegi maa ngi leen di junju naan leen wax leen Rox mu génne leen appel vidéo bi. Waaw, Glam Travel, avant booy def chirurgie da ngay signer ay papier. Boo fa deewee yaa perte. Instant bi Aïcha mënul def benn réclamation ci yaramam parce que signé na ba pare. Mais ñun ñii di ay mbokk sénégalais am nañ droit def pétition. Maire bi fay Rokhaya, maire bi opération ko, ñun am nañ droit 72 heures ko ci internet bi mu génneel ñu Aïcha Koné fa la nekk, parce que c'est pas normal. Xale bu ndaw, xale bu ndaw nga jël ko ci gratuit pour mu defar la publicité, genre affaire yooyu, un an mënuñoo gis suñu Aïcha. Lii c'est pas normal. Sénégalais yi nañ waxante dëgg. Li may wax bu dee ay dul la rek, wax leen ma noppil, fayal sa live, dangay fen. Non, li may wax bu dee damay duul rek, yéen xam ngeen waa tim commentaire doo leen fen. Tëjuma samay commentaire, muté wu ma kenn, bloqué wu ma kenn. Li may wax bu dee ay duul la, nee ma awus da ngay duul, fayal sa live nga dem tëddi, bugguñoo gis Aïcha Koné. Loolu rek ma fay sama live léegi léegi. Xam ngeen ne li may def nii amul benn influenceuse sénégalaise bu ñemee teg tànkam biir Tunisie di def lii, di leen wax yenn xeetu dëgg yi. Xale bi bërki démoo njaay la décédé ci biir Glam Travel ndax moins cher. Alan la njëkk a envoyé message, lépp jëkkër ji yónnee na ma ko. Jëkkëram instant bi mi ngi Tunisie bii di la dégg comme ku dof, comme nga ne Sadio Mané rek biir Sénégal. Kii noonu la mel biir Guinée. Bu leen may jàmm ñii de, teg leen pression, na pressing bi commencé à partir d'aujourd'hui. Laajte leen ana appel vidéo bi mu defaral Aïcha Koné ba mu ñëwee biir Tunisie fii. Rox, laaj leen ko loolu, laaj leen ko ko de, bu leen ko bax. Maire bañ na ko ba dama leen lokkatil photo maire bi fay Rokhaya pour mu def affaire bi, photo maire bi chirurgie Aïcha bi ko contacté, dama leen ko wan, lépp a ngi ci photo bi. C'est très grave ce qui se passe.
Amul benn influenceuse bu sañ a def man li may def. Musul ñibbi MS, musul ñibbi. Man am na yoo xamante ne awma ci droit, parce que bu ma demee fi mu su ma demee fi mu nekk instant bi, lu ma fa toj maa tooñ. Yaa ngi dégg? Su ma demee fi Aïcha nekk jamono jii ma nekk nii, lu ma fa toj maa tooñ. Donc li gën a rafet mooy yéen Sénégalais yi ngeen demander à ce que waa Glam Travel mi nga xamante ne ñoo opéré Aïcha Koné anamu. Da ngeen ko bëgg gis live wala da ngeen ko bëgg gis appel vidéo? Loolu laa bëgg pressing bi commencé à partir d'aujourd'hui. Où est Aïcha Koné? Parce que mënuñoo xëy xëy ñu ne ñu Aïcha dee na, ñun ñëpp ñu naan dañuy seytaane, naan dañuy jooy. Loolu am fi. Mais Aïcha mi ngi studio, ma chérie. Ah d'accord, d'accord chérie, amul benn problème. Yàlla na studio bi baat bi wér ak jàmm, incha Allah. Duul yi di ngeen ko bàyyi ci nii baa ngeen bàyyi ko ci nee. Yow Rox, yow boo déggatee kaawu Tunisie dangay daw. Duulkat bi. Où est Aïcha Koné laa bëgg a gis ci commentaire waa Glam Travel ak commentaire Rox Sida yi. Où est Aïcha Koné? Kii moom dee na ba pare. Kii mënatuñ koo indi, mënatuñ koo 72 heures ba ñu delloo ko waa Guinée, mënatuñ cee def dara. Waa Guinée ngi jaaxle bay bëgg a dee, tubaari kàlla, macha Allah. Waa Guinée ñoo ngi jaaxle bay bëgg a dee. Xam nga ne bu nekkoon ci jàmm génn na bu yàgg wax ak Sénégalais yi. Wax bu yegg nag dafa ko moom studio un an, Yàlla baax na. Sans story, sans publication, sans dara. Wax bu egg dafa ko moom. Man mënuma leen wax lépp. Man ak yéen amuñu la boo, mais mënuma leen wax lépp, mënuma leen wax lépp de. Junju rek laa mën ci yéen, junju kase laa mën ci yéen. Kii jëkkëram ji, jabaram ji deewee Glam Travel barki Demoo Njaay, daf maa yónnee ba yónnee ma devis bi Alan defaral xale bu jigéen bi, mu nekk plus de 8000 euros. Xale bu jigéen bi, maire bi contacté Rox, contacté ko, defaral ko 5000 euros. Xale bu jigéen bi dem ci Glam Travel, noonu lay def, fa la ñàkkee bakkanam, fa la ñàkkee bakkanam. Nee naa leen yaram amul prix, yaram loo ci def investissement la. Yaram loo ci mënti def investissement la, du yàqu. Où est Aïcha Koné? Aïcha suñu doomu réew la. Rox, ana Aïcha? Waa Glam Travel, ana Aïcha Koné? Dañoo bëgg a gis Aïcha. Koor bii kii deewee Glam, kañ lay ñibbi? Kañ la kooram di yegg Guinée? Loolu lañ bëgg a xam. Justice pour Aïcha Koné, justice pour Aïcha Koné. Kii jëkkër ji waxatu, waxuma ne carrière footballam dootul nekkati benn de, waaye balaa moo nekkaat ci jàmm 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 dina metti ci moom de. Jëlal duulkat bi, nee na: "Je suis guinéenne, mais la fille n'est pas morte chez Glam Travel." Yow ba nga jëlee Mame Ndiaye Savon def ko profil ci nga yàq lépp. Ay duul dañ koy préparer, chéri. Ay fen dañu koy préparer. Yow waa Guinée di jooy seen doom ji, di xaar kooram mu ñëw, ngay duul na. Nee naa la man du ma muté, du ma bloqué, parce que si li ma nekk dafa leer. Koor bi tey wala suba wala gannaaw suba ci lay yegg Guinée. Dangaa yaakaar ne boo waxee lii dama lay muté? Déedéet chéri, dama lay bàyyi fii nit ñi di la xool, xam ne duulkat nga, xam ne dangay fen. Fi Aïcha Koné demoon rayaate rek la ñu nekkee ci réew mi. Fii Rox demoon defal leen publicité, rayaate rek la ñu nekkee ci réew mi. Man duma la muté, duma la bloqué. Boo duggee sama commentaire yi naan laa fii dee na mais deewewul chez Glam Travel, duma la tontu, commentaire yaa lay tontu. Kii kooram moom la nit ñi di xaar. Tunisie mi ngi toj, man maa ngi Tunisie instant bi. Tunisie mi ngi xar ñaar, tubaari kàlla. Tunisie mi ngi xar ñaar. Ñi waa ñi Tunisien yëpp xamee ni que Rox dafa sida, Noonu la Tunisien yépp xamee ni ko tubaarikàlla xale bi dee na ci biir, te biir Glam Travel la deewee. Rox, ana suñu Aïcha Koné bi nga ne da nga gisanteeg moom appel vidéo? War ñu appel vidéo bi ndax ñun suñu xel mën a dal. Ñun loolu rek lañ la laaj, loolu kase lañ la laaj, loolu kase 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 lañ la laaj. Rox, génnewoo audio Adji Mass yi, d'accord, jënd nga glace, ok. Léegi ñun ci liñ lay woo yow Rox Sira Mamana Allemagne mooy dañoo bëgg nga génneel ñu appel vidéo yi nga def ak Aïcha Koné biir Glam Travel, te nga duul ñu ne dafa gën a jongoma. Rox, clinique bii la demoon pour defal leen publicité, ñii ñoo ko fay pour mu nëpp nëppal affaire Aïcha Koné bi. Mais foo compte yi dugg ci live bi naan Aïcha moo ngi studio. Waaw, d'accord, mi ngi studio. Xam nga man werantewu ma ak yéen, wax dëgg Yàlla. Awush ba yaa ngi ci jàmm bu baax? Maa ngi sant Yàlla bu wér, ma chérie. Man sama yaram wóolu ma ci kudul Alaan. Alaan dongay laal sama yaram, te man kenn du laal sama yaram ci gratuit. Damay signé ay papier yu leer nañ, fay sama xaalis ba mu mat. Suba lu mënti am, tubaari kàlla, macha Allah, dam ni ma ko defee nii, won leen ay photo mu leer nañ, noonu laa leen koy génnaatee wax. Su ma kontaanee ci Alaan, noonu lay génnaatee wax. Man nee naa leen sama diggante ak yéen amul ay duul, transparence. Xam nga mënoon naa ne damay ragal lii, damay bàyyi ba ñibbi. Xam nga loolu tàppet lay doon, mais li ma nekk ragaluma ko parce que xam naa ne ci dëgg laa nekk, ci dëgg laa nekk. Moo tax fi ma toog nii ci biir Tunisie, ma taal sama live, baaxee leen information ki dee biir Glam Travel bërki démb. Man duma tàppet, duma ragal, te lépp lu may wax mën nga ma yeb ne damay fende, mais boo xoolee ba ci biir dëgg lay doon. Déggoo leen ma de, def leen très attention, def leen très attention, def leen très attention. Kii nee na am na ana ay parents wu Aïcha Koné. Ma chérie, man am na yoo xamante ne mënuma ko wax parce que awma ci droit. Même bu ma ko xamee, am na yoo xamante ne mënuma ko wax parce que awma ci droit. Li ma leen mën a wax mooy na pressing bi commencé à partir d'aujourd'hui. Commentaire Rox, commentaire Glam Travel, où est Aïcha Koné laa bëgg. Waa Glam sax dañoo tëj seen commentaire faf. Loolu rek red flag la. Loolu moo leen di won ni ñii jubuñu. Xale bu jigéen bii fi mu deewee barki démb Glam Travel, Glam Travel, mën naa leen wax ba wax leen kan mooy beau frère am, mën naa leen wax ba wax leen turam balaa muy tuddee boppam Glam Travel, nan la tuddee woon clinique bi. Nee naa leen kaawu Tunisie dama ko téye nii ci sama loxo nii. Lu ma leen ci wax jàpp leen téere, duma leen ci fen lu toll ne tarafatal ay ni. Nee woon naa leen bés bu ma duggee Tunisie, lépp lu waay doon nëbb dinaa ko feeñal, ndax man kenn mënalu ma dara. Man boo ma nee benn ma génn ne la téeméer. Xale bu réew laa rek bu nekk ci internet bi, tubaari kàlla. Su ma neexoon nëbb leen information bi, ñu fay ma xaalis, ma ne leen kii deeweewul Glam na xaalis. Xam nga ñëpp ko bëgg. Kii nee na Alan ak Glam Travel c'est pas pareil. Déedéet ma chérie, lii la ñu bari di jaawale. Alan moom moom Health Travel, Health Travel foofu la Alan nekk. Waa Glam Travel ñoo defaral Aïcha Koné, tee ko un an, ñoo woo Rox pour mu ñëw defaral leen publicité, pour mu nëpp nëppal ne Aïcha Koné mi ngi ci jàmm. Chaque jour dama leen koy répéter, dama bëgg mu dugg ci seen biir nopp yi à jamais. Na pressing bi commencé à partir d'aujourd'hui. Est-ce que yéen a ngi may gis? Où est notre Aïcha? Xale bi dee na ba pare, mënatuñ ci dara, mënatuñ ko indi. Jëkkëram lu dul ñëw xultu wax, te jabaram signé Glam signé loo na ko ay affaire ba pare, mënatu ci dara. Tunisie fii la instant bi, jëkkëram mi ngi fii Tunisie, yónnee na ma ay affaire yu bari, dëgg Yàlla. Moo tax Rox doon leen duul naan leen Alan gratuit lay def, bëgg yàq seen xel yi.
Kii mooy def gratuit. Alan fii boo amul sa xaalis bu mat sëkk doo fi ñëw. Alan du ñëpp a koy accolade de. Yow ñaanalante ba beneen yoon incha allah. Ah ora, munuma la wax déet, munuma la wax waaw, munuma la wax deena wala deewul, waaye kii daal mun naa la wax deena, ndax kii jëkkëram mi ngi fii Tunisie incha allah tubaarikàlla. Lépp lu ngeen di def seen yaram, fay leen seen xaalis, fay leen seen xaalis ci lépp li ngeen di def seen yaram. Alan ak Glam Travel bokkul. Waa Glam Travel boo leen messager ne leen ndax fii Alan la, waaw leen lay wax, jël sa xaalis ba nga ñëw ñu lay làkk ay daar daal ba dugal la ci biir bloc bi, doo gis Alan. Ñu bari erreur boobu la ñu def. Alan lañu lañ ci Alan la ñu bëggoon ñëw. Ñu bari dañ doon jaawale Alan ak Glam Travel, yaakaar ne benn la, dañuy message waa Glam Travel. Aji Maas ci Glam Travel la defee, moo tax un an mi ngi nii aji mënul wér. Jaara Vase ci Alan la defee, moo tax Jaara Vase wér na bu yàgg. Jaaraa ngi fecc di def lu ko saf, di dem soirée, di def lu ko neex tubaarikàlla. Yéenay comparé rek, yéena moom seeni bët, yéenay comparé. Man wax dong laa ci mën. Yéenay moom seen bët, yéenay comparé lu leen neex. Alan ak Glam du benn. Glam Travel dañoo tëj seeni ay commentaire parce que xam nañ ne instant bii nii amatuñu benn client ci biir Europe. Déggoo ma de, parce que waa Europe dañoo découvrir li ñu nekk di def. Amatuñu benn client ci biir Europe. Glam Travel dañoo tëj seen commentaire yi, dañ ko tëj.